Ne aussi moo yëkkati ay kàddu jëmale ko ci mbirum El Malick Ndiaye. Lu jëm rek ci mbirum oto yi, moom nag Bachir Fofana, yoon ginnaaw mu ko tegee loxo ba daal di koy daan ci diffusion de fausses nouvelles. Ni ki tey nag lañ ko war a jébbal parquet ngir ñu mën a xam rek li nga xam ne moom mooy sooram. Moom nag Modou Bachir Fofana, la mu xamle rek mooy que 50 millions ki nga xam ne moom mooy Cheikh Gueye, te mu geroon Ismaïla Madior Fall ci mbirum 50 millions, moom moo gagné marché oto yi. Alors que du Cheikh Gueye moomile, beneen Cheikh la. Loolu nag daal di ak tamit mu ne Cheikh Gueye moomile dafa lànk ne du jël bracelet bi, ñu may ko liberté provisoire. Loolu tamit bokk na ci la nga xam ne moom moo war a ñu daal di koy teg loxo, mbirum Bachir Fofana.
Waaw, Bachir rek dafa juum. Xam nga nag, bon, maa ngi gis journaliste yi di jug di wax. Ñu bari di ko waaw, c'est normal parce que day def soutien. Mais man damaa jàpp ne Bachir nekkatul journaliste. Man loolu laa jàpp. Te ñi gëm ne journaliste la ba léegi, bi muy dérivé di dem ci beneen côté bi, dañoo waroon artu. Dañoo waroon artu. Ñaan na ko artuwul nag di nga atte.
Atte, ça c'est vrai.
Agsi nañ ci atte, ñu ngi bëgg a atte te artuwuñu. Yaa ngi dégg? Ndax man damaa jàpp ne depuis un certain temps Bachir li muy def du journalisme. Bachir, ñun ñëpp xam nañ ko. Waaye bien sûr, li muy def du journalisme, ñun ñëpp xam nañ ko. Mu nekkoon fi journaliste, nekk journaliste bu brillant, nekk ay promotionnaire ñoom Moustapha Diop ni et consort. Je pense que ñoo nekk doon populaire wala nangam. Yaa ngi dégg? Ñu xam ko, mu nekk ci penc mi. Journaliste bi def liggéeyam, man damay jàpp ne dafa nekk ci liggéeyam, mais ni kooku aussi buy wàcc liggéeyam, dañ ko war a wan ne ko yaa ngi wàcc sa liggéey. Te Bachir wàcc na liggéeyam bu yàgg. Wàcc yow journaliste, en tant que journaliste, wàcc sa liggéey weesuwul ngay dem toog ci plateau yoo xam ne dafa am ay dérive. Ab policier, exemple bu laa mën a jël, ab policier bu demee toog ci ay jaaykatu yàmba, wàccul yoonam. Ab journaliste waroo toog ci plateau boo xam ne dafa am ay dérive. Waaw.
Kon plateau waru fa woon toog.
Non, bien sûr, plateau yu bari, wax ma la benn kese de, plateau yu muy toog yu bari waru foon toog. Loolu mooy bu njëkk bi. Waaw, mais parce que ndeya dama ne la ab policier du toog fu ñuy jaayee yàmba.
Waaw, mais moom journaliste la jàppee boppam wala moom lañ koy woo.
Dama la wax ne la génn ci journalisme bu yàgg. Xam nga journaliste yu bari ñu ngi def solidarité. Mais dama ne la Bachir génn ci journalisme bu yàgg. Mu ngi woon ci politique. Loolu mu nekkoon nag ci la ko lii dalee, dalu ko ci métier am. Kon bu kenn génn naan dañoo jàpp ab journaliste. Ndaxte bu nekkoon dafay def travail journalistique, moo am ay sources yu ko wax loolu, day dem mu teg ko ci, maanaam mu joxe ko fi ñu ko war a joxe. Mais dafa dem ci plateau, déjà li muy wax day sous-entendre, ndax déjà bu la nee waa ji dañ ko takkal bracelet, mu ne du ko takk parce que dafa am ay soxla yu muy doxi.
Après ñooñu ne ko léegi mu ne liberté provisoire lañ ko may, bàyyi ko nii.
C'est-à-dire que moom dafa waaj daal, moom moo ëpp doole sax suñu justice bi. Loolu du liggéey muy benn.
Yéeme na.
Mu ne la ki nga xam ne moom moo joxoon, moo corromproon Ismaïla Madior Fall, kooku noonu la ñuy jox marché bi. Yow nit bu la waxee loolu, la ngay sous-entendre que El Malick dafa bëgg lu lëndëm. Yaa ngi dégg? Léegi yow nga wax loolu noonu, nga xam ne li nga wax du dëgg. Nga xam fi gars yi jëm si, nga ne ah man day dañ maa jox information Cheikh, un Cheikh peut en cacher un autre. Voilà, de toute façon bu nekkee information bi wérut, voilà. Voilà, mun naa rectifier. Kon nañuy supprimer délit de diffusion de fausses nouvelles. Damay dégg ñu ne voilà, assemblée mënoon def benn texte démentir wala nangam. Mais attendez, kon nañu supprimer diffusion de fausses nouvelles. Léegi man su ma taxoon fii tey, ma ne voilà, Thierno Alassane Sall de démb gis naa nit jox ko 100 millions, moo dafa war a génn daal ne voilà, man kenn joxuma dara. Xam nga yaa nañ bàyyi hypocrisie bi, bàyyi naafeq bi nekk ci réew mi. Nit bu wàcc yoon, dañ koy wane da ngaa wàcc yoon. Bu demee ne bu jéggaloo, ah ñu ne nañ ko baal.
Ndax reconnaître.
Léegi mën ngaa toog daal ci réew mi nga tuumaal nit ki lu la neex, nit ki daal mooy wax rek ah du man rek toog ca te yoon ne fi. Kon nañu supprimer yenn délit yëpp ci suñu code pénal, waaye dañuy supprimer délit yooyu yëpp suñu code pénal. Réew mi nekk xaxarante, ku lu neex waaye wax ni wax
Pour ñu gën a mën a sàmm démocratie bi ñu am, El Malick dafa waral ay conseil.
Non, El Malick li mu def pour man loolu la war a def. Nit ki waxal na la loo xam ne du dëgg.
Loolu la ñu.
Xam nga fan la mbir mi doon neexee? Bu fekkoon ne moom Bachir dafay def travail journalistique am, Mu dem def ay investigation, saisir Assemblée nationale, laaj leen ba xam lii may dégg dëgg la wala dëgg. Assemblée ne ko duñ ci wax, on se prononce pas là-dessus. Bu bindee tax mbaa mu taxaw waxo, assemblée boobu du am droit porter ko benn plainte, ndax demandé na leen seen avis. Mais mënoo ñëw nga toog, tu sous-entends que ne El Malick dafa dem seet koo xam ne yoon mu ngi koy topp, jox ko marché bi. Tu sous-entends ne marché bi dafa lëndëm, amul transparence. Kooku ne la porter la plainte pour diffusion de fausses nouvelles. Ñu ne non non, dafa doon bind rek benn démenti. Au nom de quoi?
Ba pare wax oto bi El Malick ñoom bu ñu bëgg, alors que marché public.
Ma ne la Bu nekkee daal réew mi noonu la war a doxee, nañu supprimer yenn délits yi ci suñu code pénal. Ay diffusion de fausses nouvelles ak ay diffamation yëpp nañ ko supprimer. Réew mi nekk xaxarante, lu waay jot wax sa waay sa morom. Kooku bu mënee lay mu taxaw ci penc mi lay, bu mënta lay mu noppi. Réew du doxee noonu.
Voilà, ba pare tamit lenn li nga xam ne comme ni mu ko waxee tantu, dafa wax ne Toyota Prado moom la assemblée commandé, ainsi de suite. Alors que loolu waru ci woon.
Yooyu am problème. Non si.
Waru.
Loolu noonu lu am problème, lu am problème. Bu la neexee nga ne assemblée ay Peugeot la ñu commandé.
Mais loolu bu dee nekkul dëgg nag moo.
Waaw, non, xam nga ndeyaa dafa délit dafa am ay degré. Yow mën nga ñëw nga ne man de xibaar yi ma jot, assemblée ay Peugeot lañ jënd. Assemblée mën na génn ne jëndumuñ Peugeot. Point final. Mais mënuma ñëw ma ne la déggoo li ma la wax. Xam nga tey ñëw taxaw muy moom ñiy wax ni yëpp, ñi koy génn di ko défendre yëpp, koo ci waxaloon loo xam ne jaaduwul mu yóbbu la ci yoon. Journaliste mën na génn mu def ay interrogation ci marché bi. Marché bi amuñ ci xibaar, d'accord, am problème, mën naa ko nangu. Marché bi dañoo wàññi, dañoo écarté ay opérateurs sénégalais. Am problème. Marché bi leerul, am problème. Marché bi dañ ko lu nekk, am problème. Ay Prado la, oto yi 60 millions, 70 millions, am problème. Mais boo ñëwee taxaw gis koo xam ne dafa am dossier ci yoon, nga waxal déjà justice loo xam ne du dëgg. Mais yow ban juge mooy taxaw ñëw taxaw naan la nan laa la war a tëjee, nga naan ko non, defal ma un an wala defal ma naan non, dama war a dem loolu jaaduwul.
War a doxi samay soxla.
Mais loolu jaaduwul.
Moom wax dëgg fa neex Yàlla.
Yaa ngi da ngay outrager sax magistrat yi, loolu jaaduwul. Ñu waxante dëgg donc. Loolu waxuñ ko. Nga ne El Malick dafa jël marché bi jox ko koo xam ne moo corrompre Ismaïla Madior. Léegi nit ñi lan la ñuy dégg? Ku ger Ismaïla Madior Fall ba yoon di ko topp, nga ne kooku lañ jox marché bi. Léegi nit ñi lan la ñuy dégg?
Dañ naan marché boobu takk na suuf de.
Ah, léegi yow nga wax loolu ba pare, yow li nga wax bàyyi woo ko sax mu fanaan ci mbedd mi, nga xëy na man ah man dañ maa waxoon ab cheikh la, de toute façon cheikh yi moom cheikh la rek, wante su nekkee du moom mun naa jéggalu. Waaye léegi ñu porté la plainte ci loolu, ay nit génn naan non, yooyu kenn waru ci topp nit. Te ñooñu koo ko ci waxal, ñoom ñi ñëpp autant qu'ils sont, koo ci waxaloon ne tey diw de dafa sàcc tabax këram bi, tey mu porté plainte. Est-ce que nit dafa war a génn ne waaw man sama kër yi tabaxuma ko, sàccu ma ko, dama dem banque mu lebal? Non, attends, du réew du doxee noonu.
Da ngay dem ci fa mbaxana doonee
Da ngay dafa mbaxana doonee ba mu àtte. Léegi nag bu ñu àggee ba foofu, moom bu ne damaa juum, après bu ko neexee nga baale. Bu neexee nga baale. Mais li wóote woon mooy muy moom muy ay moromam ñi ci mbubb woo sol yëre journaliste, mbubbu journaliste, te defuñu journalisme, di nga ñëw ci correct.
Correct, effectivement, ci laa jëm.
Te defuñu journalisme. Ñoom bu ñuy wàcc yoon bi, na leen seeni morom wax ne ah, yéen a ngi wàcc yoon bi. Soo ca nekkee ca la nga nekk ba xëy yoon dal sa kaw, bu kenn génne fi naan dañoo jàpp journaliste, jàpp ñu ab journaliste, ku doon politique la ñu jàpp.
Voilà, am na solo bu baax.